بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. حياكم الله في هذه الدورة، دورة العلامة عبد الرحمن المعلمي الأولى، في هذا الدرس في شرح منظومة العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في الوصايا والآداب العلمية. وما زلنا في هذه النبذة التي عقدها رحمه الله في وصية طالب العلم، وتوقف بنا الكلام عند قوله رحمه الله: والنية اجعل لوجه الله خالصة، إن البناء بدون الأصل لم يقم، ومن يكن ليقول الناس يطلبه أخسر بصفقته في موقف الندم، ومن به يبتغي الدنيا فليس له يوم القيامة من حظ ولا قسم، كفى بمن كان في شورى وهود وفي الإسراء موعظة للحاذق الفهم، إياك واحذر مماراة السفيه به، كذا مباهاة أهل العلم لا ترم، فإن أبغض كل الخلق أجمعهم إلى الله أو إلى الإله ألد الناس في الخصم، فإن أبغض كل الخلق أجمعهم إلى الإله ألد الناس في الخصم. في هذه الأبيات قال رحمه الله: والنية اجعل لوجه الله خالصة، إن البناء بدون الأصل لم يقم، أي اجعل نيتك يا طالب العلم خالصة لوجه الله. وفي الحديث: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، وطلب العلم من أجل الأعمال، كما قال الإمام الزهري رحمه الله: ما عبد الله بمثل العلم، ما عبد الله بمثل العلم. وكذلك قال الإمام أحمد رحمه الله: طلب العلم لا يعدله شيء لمن صحت نيته. Kon ci wàll wi, ci abyaat yi, ci manzuma gi, muy wéy di wax moom Xaafid Xakami rahimahullah ci yéen, mu ne: wan niyata ja'al, yow mi sàkku xam-xam, danga fexe ba def sa yéene li wajhillahi xaalisatan, mu sell ñeel Yàlla kese, ndax inna al binaa biduni al asli lam yaqumi, bépp tabax boo xam ne amul fondement, cosaan bu dëgër, tabax booba du taxaw. Te yéene mooy fondement di cosaanu bépp jëf. Jëf ju yéene ju sell amul, jëf jooja du taxaw, jëf jooja du baax, de su ko nangu. Te lii di sàkku xam-xam dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, comme ni ko al imaamu Zuhri rahimahullahu taala daan waxee ne borom bi day tabaraka wa taala kenn jaamu ko jaamu ju raw sàkku xam-xam. Kadalika al imaam Ahmad rahimahullah daan na wax ne sàkku xam-xam amul lenn lu yem ak moom, ndéem yéene ba sell na. Kon loola lala annaadim rahimahullahu taala di fàttali, te muy lu am solo. Inna albinaa biduni al asli lam yaqumi, ay laa yaqumu albinaa illa ala usulihi wa amidatihi, wal ixlaasu asaasu al a'maal. Thumma qaala rahimahullah: wa man yakun liyaqula annaasu yatlubuhu Axsir bi safqatihi fi mawqifi nadami. Amma alladi yatlubu hada al-ilm la yatlubuhu illa liyaqula annaas annahu taalib ilm wa annahu aalim wa ma ila dhalik. Yaqulu fi hada axsir bi safqatihi, ay ma axsara safqatahu, ma axsara safqatahu, liannahu xasira fi acdami altijaarat, waltijaara maca Allah azza wa jal. Law xasira al-insaan fi tijaaratihi fi dunya laallahu yarbax marratan uxra, amma an taxsara fi al-axira fa yaa xaybata, dalika yusamma alxusraan almubin. Axsir bi safqatihi, ay ma axsara safqatahu yawma alqiyaama, kama fi xadiisi althalatha alladina hum awwalu man tusaccaru bihim annaar yawma alqiyaama waliyadu billah. Alxadiisu inda Muslim min xadiisi Abi Hurayra radiyallahu taala anhu fi qawli nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min haulaai thalatha qaala: wa rajulun taallama alilma wa allamahu wa qara'a alqur'ana fa utiya bihi fa arrafahu ni'amahu fa arafaha, qaala: fama amilta fiha? Qaal: taallamtu alilma wa allamtuhu wa qara'tu fika alqur'an. Qaala: kadabta, walakinaka taallamta alilm liyuqaala aalim, wa qara'ta alqur'an liyuqaala huwa qaari, faqad qiil. Ay anna annaasa kaanu yaquluun wa kunta tafrax bihada, thumma amara bihi fasuxiba ala wajhihi xatta ulqiya fi nnaar, waliyadu billah. Walida qaala annaazim: axsir bi safqatihi. Mu ne képp ki nga xam ne ni dafay sàkku xam-xam, wa man yakun, la tax muy sàkku xam-xam nekkul ludul li yaquula annaasu yatlubuhu, ngir rek nit ñi naan diw day sàkkatu xam-xam la, wala taalib ilm la, wala aalim la, maanaam boroom xam-xam la, diw day aka bari xam-xam. Loolu rek moom moo tax mu koy sàkku. Kooko day nee na kenn gënu koo perte ëllëg yowm alqiyaama fi mawqifi nadami, yani fi hada almawqif alladi sayandam fihi, alladi huwa yowm alqiyaama. Taxawaayu rëccu boobee nga xam day dem ba yowm alqiyaama, perte lépp la mu jiitaloon, waliyadu billah. Comme ñu ñëwee ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ñett ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di njëkk dugal sawara ëllëg yowm alqiyaama balaa kenn. Ñett ñooña mu lim sa, nee na koo xam ne dees na ko indi ba ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, mu nekkoon koo xam ne da daan sàkku xam-xam, da daan jàng alquran, taallama al ilma wa qara alquran. Buñ ko indee ba ci Borom bi tabaraka wa taala, mu wan ko ay jëfam, ne ko: waaw, lan moo taxoon nga daan sàkku xam-xam? Lan moo taxoon nga daan jàng alquran? Mu noon ko: Borom bi tabaraka wa taala, yow yaa taxoon ma daan sàkku xam-xam, yaa taxoon ma daan jàng alquran. Borom bi tabaraka wa taala ne ko: kadabta, waxoo dëgg, waxoo dëgg, waaye danga ko doon jàng ngir ñu ne borom xam-xam la, diw aka bari xam-xam. Danga daan jàng alquran ngir ñu ne jàngkat la, aka neex baat, aka mën a jàng alquran. Loola nga daan, loolu moo nekkoon sa jubluwaay, loola lañ la si daan wax, nga ko daan dégg, daan nañ ko wax, loola nga sa am. Kon mu ne bu ko defee ñu xëcc ko, daal di koy diri ba sànni ko biir sawara, waliyaadu billah. Kon looloo tax annaadim rahimahullahu taala mu bàyyi loola xel. Yow mi sàkku xam-xam, Ci sellal yéene war gi mu war ci mboolem jëf yi, rawatina ci jaamu Yàlla ju màgg ji nga xam ne sàkku xam-xam jaamu Yàlla la, danga ko war a sellal. Yàlla rek moom moo tax nga di ko sàkku. Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ni: wa ma umiru illa li yacbudu Allah muxlisina lahu ddin hunafa. Digaluñ leen ludul ñuy jaamu borom bi tabaraka wa taala, waaye ñu sellal ko jaamu googa, jub xocc ci yoon woowa, muy yoonu tawxid ak al ixlaas. Ba léegi mu wax ne: wa man bihi yabtagi dunya fa laysa lahu yawma alqiyamati min xadin wala qasami. Wa man bihi ay bil ilmi yabtagi dunya ay yatlubu al ilma liddunya, yatlubu al ilm liddunya kalri'asa walzaama walsadaara walmaal waljaah walmanasib. Addunya kathira, addunya kathira. Hunaka man yatlubu al-ilm الرئاسة مثلا، أو الزعامة، أو المال أو الجاه أو المناصب أو التصدر، والعياذ بالله. كل هذا يعني مقاصد سيئة، نيات فاسدة. قال: من يكن هذا أمره فليس له يوم القيامة من حظ أي نصيب ولا قسم، ليس له نصيب ولا قسمة يوم القيامة والعياذ بالله، سوف يكون من الخاسرين. كذلك جاء من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه كما عند أبي داود وابن ماجه وابن حبان والحاكم من قول النبي صلى الله عليه وسلم: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة، أي رائحة الجنة، لم يجد عرف الجنة أي رائحة الجنة wa riixaha, iyaazu billah. Mu ne ci bayt bi: wa man bihi, képp ki nga xam ne it yabtaxi, maanaam dafay sàkku, maanaam sàkku xam-xam, dafay sàkku xam-xam te dara taxul muy sàkku xam-xam lu dul yabtaxi dunya, àdduna. Àdduna tax muy sàkku xam-xam. Àdduna nag yaatu na, àdduna yaatu na, moo xam nit ñi jiital ko la, wala mu am dayo ci nit ñi la, am martaba, ñu tuddee jaar, wala alal, sàkku xam-xamu diine ngir alal, ak yooyu yëpp àddina la. Mu ne képp nga xam ne ni àddinaa tax muy sàkku xam-xam, fa laysa lahu yawma alqiyamati, na yëg ne yawma alqiyaama amu fa lu dul, yawma alqiyaama du fa am xad wala qasam, amu fa wàll, amu fa wàll lu dul ak perte, waliyaadu billah. Ñu ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku sàkku xam-xam, xam-xam boo xam ne dañ ko war a sàkku te Yàlla tax, moom laa yataallamuhu, sàkku ko lu dul poyetu àddina, am si poyetu àddina, kooko day waxuma la dugg aljana, waaye daana xetu aljana du ko xeeñ. Lam yajid arfa aljanna, xetu aljana du ko xeeñ, waliyadu billah. Kafa biman kaana fi shura wa huudin wa fil isra'i maw'idatan lilxaadiqi alfahimi, ay yakfi dalilan ala dhalik ma dakarahu fi albaytayn alsaabiqayn, yakfi dalilan ala dhalika al-ayat fi hadhihi as-suwar al-thalath allati hiya surat Shura wa surat Hud wa surat al-Isra, al-ayat al-mabdu'a biman kana.
Lida qaala kafa biman kaana. Ma maana man kaana? Fi Shura Allah azza wa jalla qaal: man kaana yuridu xarsa al-axirati nazid lahu fi xarsihi, wa man kaana yuridu xarsa ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fi al-axirati min nasib. Wa fi Hud: man kaana yuridu al-xayaata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maalahum fiha wa hum la yubxasuun. Ulaa'ika alladina laysa lahum fi al-axirati illa an-naar wa xabita ma sanacuu fiha wa baatilu ma kaanuu yacmaluun. Wa fi al-Israa: man kaana yuridu al-caajilata cajjalnaa lahu fiha ma nashaa'u liman nuriid thumma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Fi haadihi al-aayaati kulliha Allah azza wa jalla yaqulu man kaana. Idaa qaala an-naazim: kafaa biman kaana fi Shura wa Huudin wa fi al-Israa maw'izatan. Hada yakfi maw'iza, lakin liman? Lilxaadiqi al-fahimi, lilladi yafham, lilladi yafham wa huwa xaadiq. Mu ne doy na sëkk ak waaraate laayaat yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala tàmbalee na ko man kaana ci ñetti saar yi di suratu Shura ak suratu Hud ak suratul Isra, suratu Bani Israil. Laaya yu si nekk ci laayaat yooyu, Borom bi tabaraka wa taala daf koo tàmbale man kaana, te ci laayaat yooyu dafa séddale nit ñi ñaar: ñi nga xam ne àdduna leen tax a jóg ak ñi nga xam ne àllaaxira leen tax a jóg ci seeni yéene. Ndax ci Shura dafa wax ne man kaana yuridu xarsa al axira, ki nga xam ne àllaaxira, liggéeyal àllaaxira moo ko tax a jóg, nazid lahu fi xarsi, lu mu liggéey rek ak lu mu fàggu rek, Borom bi tabaraka wa taala da ko si dollil, da ko si barkeelal. Ki nga xam ne nag àdduna ko tax a jóg, wa man kaana yuridu xarsa dunya, mu ne nutihi minha, dinañ ko jox ci àddina, dinañ ko minha, dinañ ko jox ci àddina, àdduna ko tax a jóg. Wa ma lahu fi l-axirati min nasib, te àllaaxira amu fa dara, amu fa wàll. Te loola mooy dëppoog la naadim ba wax ci kaw: fa laysa lahu yawma alqiyamati min xaddin wala qasami. Qaala Allah azza wa jal: wa ma lahu fi l-axirati min nasib. Ci ayat Hud: man kaana yuridu alxayata addunya wa zinataha, ki nga xam ne dunduk àddina ko tax a jóg ak taaru àddina, Borom bi tabaraka wa taala nee na nuwaffi ilayhim amalahum fiha, mboolem la mu jëf dees na ko ko fay ci àddina. Wa hum fiha la yubxasuun, te duñ leen wàññi dara, maanaam dañu koy fay ba mat foofu, duñ leen desal dara. Ulaika alladina laysa lahum fi l-axirati illa annaar, ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne buñ demee ba ñëw àllaaxira amuñu fa lu dul sawara, waliyadu billah. Wa xabita ma sanau fiha, mboolem lañu jëfoon àddina neen na, wa baatilu ma kaanu yacmaluun. Ci ayatu Isra la même chose, mu waxaat man kaana yuridu al-aajilata ay dunya, xayaat al-aajila hadihi allati hiya ad-dunya. Qiila innama summiyat ad-dunya lidunuwiha, wa qiila lidanaati ad-dunya hiya al-xayaat al-adna, yani muannath adna, wal axira. Naam. Fa man kaana yuridu al-aajila ajjalna lahu fiha ma nasha. Ki nga xam ne àddina ko tax a jóg, Borom bi tabaraka wa taala ne nañ ko gaawtu jox ko ci àddina lu ko soob moom Borom bi tabaraka wa taala. Waaye liman nurid, du ñëpp lañ koy defal sax. Ñaata nit ñoo bëgg àddina lool, waaye Yàlla jox leen àddina te bëgg nañ ko de, ñooñu dañuy perte ñaari yoon, waliyadu billah. Yow kenn gën laa bëgg àddina te Yàlla jox la àddina, nga perte àddina, perte àllaaxira. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Idan hada maqsudu an-naazim min hada al-bayt. Thumma qaala iyyaka wahdhar mumaarata as-safihi bihi kadha mubaahata ahli al-ilmi la tarumi. Fama zala fi hadhihi al-aghrad as-sayyi'a wan-nawaaya al-fasida التي لا ينبغي لطالب العلم أن يطلب العلم لهذه الأغراض. من هذه الأغراض مماراة السفهاء، ومن هذه الأغراض مباهاة العلماء، كما جاء في حديث كعب بن مالك عن أبيه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار. إذن لهذا قال الناظم: إياك، هذا تحذير، إياك. ثم قال: واحذر، احذر كل الحذر يا طالب العلم. ماذا تحذر؟ مماراة السفيه، المماراة، الجدال، المراء والجدال والخصومات. أنت ما تشتغل في العلم إلا للخصومة والجدال، ولا تخاصم إلا السفهاء. تجد بعض الناس قبل ما ينشط في البحث يكون عند الجدال، حتى عند البحث، هو لا يبحث، يبحث وفي نيته أن يماري السفهاء ويناظرهم ويجادلهم. هذه نية فاشلة. فبحثه كله للعلم من أجل المراء والجدال، المماراة السفهاء. كذا مباهاة أهل العلم، هذا من أفسد المقاصد. يطلب العلم ليباهي العلماء، أي يبرز من أجل المباهاة، ويقال أنه عالم، ويلبس لباس أهل العلم ويتزيى بزي أهل العلم ليباهيهم ويقف في صفهم. هذه كلها نوايا فاسدة. قال: إياك من هذا. Mu ne na nga moytu, na nga moytu tamit ci yéeno yàqu yi, bokk na ci yéene yàqu yi yi nga xam ne sàkkatu xam-xam bu ne da ko war a moytu. Mu ne iyaaka, na nga moytu, mooy waxdar, na nga wattandiku mumaaraata safi. Yow dara taxulaa sàkku xam-xam lu dul weranteeg aw nit ñoo xam ne seen xel sax matuñ ci diin, werante rek, muy mira wal jidaal. Kadalika mubahat ahli al ilm, diir mbagg ak puukare ñeel boroom xam-xam yi, ne comme diw moom boroom xam-xam la rek, manit dinaa sàkku xam-xam ba ñu xam ne manit kenn gënumaa xam, dinaa ko diir mbagg, mubahat. Ba ñëw ci xadiis Kaab ibn Malik jële ci baayam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: man talaba al ilma, képp nga xam ne dafay sàkku xam-xam te dara taxul mu koy sàkku lu dul li yujaariya bihi al ulama, ngir mu diirante si mbagg ak woromi xam-xam yi, aw yumaariya bihi sufaha, wala mu si weranteeg ñi seen xel wàññeeku, aw yasrifa bihi wujuha annaas, wala nit ñi bàyyi ñëpp ñëw ci moom. Loolu mooy sarful wujuh ilayhi, yani at-tasaddur, wa an yatruka annaas, yani kull al-ulama, wa yarji'u ilayhi wala yara illa nafsa, yasrifa bihi wujuha annaas. Qala: man talaba al-ilma li hadhihi al-maqasid adxalahu Allahu an-naar. Kooku Borom bi tabaraka wa taala dina ko dugal sawara, waliyadu billah. Mu tekki ne: fa inna abgada kulli alxalqi ajmaihim ila alilahi aladdu nnaasi fi lxisami. Hada rajiun ila ma sabaqa min kawnihi yatlubu alilma lilmira waljidal, wa yakunu ladud xasim, waliyadu billah. Fa hada abgadu alxalq inda Allah, kama jaa min xadiisi Aisha radiyallahu taala anha almuttafaqi alayh, anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna abgada arrijal ila Allah al aladdu alxasim. Al aladdu alxasim, hada alladi nadamahu annaadim bi qawlihi: fa inna abgada kulli alxalqi ajmaihim ila alilahi aladdu nnaasi fi alxisami. Hada abgadu shaxs ila Allah azza wa jal, xasimun ladud yujiidu alxusuma, huwa xabirun bi alxusuma, yatafannanu fihi wa lahu mahara fi alxusuma, audu billah. Wa qaala allahu azza wa jalla: wa min annaas man yu'jibuhu qawluhu fi lxayaati addunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu alxisaam, wa huwa aladdu alxisaam. Kon lii dafay dellu ci lam waxoon, kii sàkku xam-xam te dara tax lu mu koy sàkku lu dul rek ngir werante. Werante, mu ne yëgal ne fa inna abgada kulli alxalq, ki Yàlla gën a bañ ci mbindeef yi mooy aladdu nnaasi fi lxisaami, ki dàq xuloo si ñoom ak werante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadiisu suñu Aisha radiyallahu taala anha, ñoo ci al-Buxaari ak Muslim: inna abgada arrijal ila Allah, ki Yàlla gën a bañ ci nit ñi, al aladdu alxasim, nga xam ne ku mën a werante la lool, ay ci lool. Maanaam moom dafay ndamoo ne moom ku mu weranteel gañe la, kenn du ko gañe ci xusuma. Naam. Beneen bi, wal amru al axar mimma yajibu wujuban an yatajannabahu talibu al ilm, qawluhu: wal ujba faxdarhu, inna al ujba mujtarifun a'mala saaxibihi fi saylihi al arimi. Wal ujba faxdarhu, ay ixdar min al ujb ya talib al ilm, wa hada yarji'u ila an-niyya allati qulna. Wal ujbu ru'yatu an-nafs wat-ta'ali ala an-nas wat-tarafu' alayhim, wa huwa aydan xuluqun damim la yaliqu. Al ujbu la yaliqu bi ahadi an-nas, fadlan bi talib al-ilm. Damim al ujb. Qaala: hada al ujbu yajtarifu kas-sayl al-jaarif, yajtarifu a'maala saaxibihi, yani yadhabu bi a'maali saaxibihi kas-sayl al-arim, la yubqi shay'an, la yubqi shay'an. Hada maana qawli inna al-ujba mujtarifun a'maala saaxibihi fi saylihi al-arim, fa shabbaha al-ujba bis-sayli al-jaarifi al-arim alladi yudammiru ma amaamahu. Fal-insaan indama yusaabu bidaa'i al-ujb yajtarifu haadha al-ujbu a'maalahu as-saaliha kullaha, fala yabqa minha shay. Mu bokk ci li mu wattandiku loo sàkkatu xam-xam li ñuy tuddee ujub. Ujub mooy gis sa bopp. Mu nekk koo xam ne ku gis boppam la, gisul kenn sax ko dut boppam. Iyaadu billah. Moom boppam rekk la gis. Loolu mooy ujub, yéemu ci boppam. Boppam da koo yéem. Nee na ndax jikko jooju dafay ravager, di yóbbu mboolem ay jëfam, du fa bàyyi dara. Jikko la ju bon joo xam ne ni li ñuy tuddee wal, mooy as-sayl, bu tawee taw yu am doole yi, ndox moomu di wal, ni muy yóbboo mbir yi du bàyyi dara, noonu la ujub di yóbboo ay jëfam. Wala mujtarifun, mu nirole kook li ñuy tuddee as-sayl al-arim, oo xam ne du bàyyi dara, lépp lay yóbbu.
وبعد هذا انتقل رحمه الله إلى المنهجية في طلب العلم في قوله: وبالمهم المهم ابدأ، وبالمهم المهم ابدأ لتدركه وقدم النص والآراء فاتهمي. هذه وصية عظيمة. ما أحوج طالب العلم لهذه الوصية، لأن طلبه للعلم إن لم يسلك المنهجية الصحيحة فإنه يتعب ولا يحصل شيئا. فهذا من أهم منهجية طلب العلم، كونه يبدأ بالمهم من العلوم. فكثيرا ما تجد بعض المبتدئين يتخبطون ولا يسلكون الطريق الصحيح ولا المنهجية الصحيحة. فقال رحمه الله: وبالمهم المهم ابدأ، ابدأ بالمهم ثم المهم لتدركه، أي لتدرك العلم وتحصل. كما قال أحدهم: ما أكثر العلم وما أوسعه، من ذا الذي يقدر أن يجمعه، إن كنت لا بد له طالبا محاولا فالتمس أنفعه. إنسان يبدأ بالأنفع فالأنفع والأوجب، ما يسمى بالتدرج في طلب العلم. وذكر السلف رحمهم الله في قوله تعالى: وما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. قالوا كما روى ذلك البخاري رحمه الله في صحيحه: الرباني الذي يربي الناس بصغار العلم قبل كباره. Kon ci bayt bi dafa wax ne maanaam yoon wi nga xam ne mu la sàkkoot xam-xam bi war a jaar ngir jëriñu ci xam-xam, ngir am xam-xam, na nga commencé ci li gën a am solo, bil muhim, li gën a am solo ci xam-xam, loolu nga war a tàmbalee, doog see teg la sa tegu, doog see teg, bul ñëw rek di tâtonner ak yow chaque jour ak téere bi ngay jàng, loo jekko rek jàng. Koo xam ne amul manhajiya, kooku mën naa def ci xam-xam ay at yu bare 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 bare, waaye dafay yëg ba léegi ne moom amul dara, ndax jaaru ko ci yoon wa mu war a jaar. Moo tax mu ne wa bil muhimmi, na nga tàmbalee ci li gën a am solo ci xam-xam, teg ci al muhim, ibda li tudrikahu, ngir nga mën a am xam-xam. Loolu mooy genn wàll gi. Loola mooy ne xam-xam dafa bari, mbokk jullit, xam-xam dafa bari, faw nit ki xam nan la ci jëriñoo. Walida jaa an Zuhri rahimahullah annahu kaana yaqul: man talaba al-ilma jumla faatahu jumla, wa innama yudraku al-ilm hadithun hadithan, yani تأخذ حديث واحد كل يوم أو حديثان حسب الناس، الناس يختلفون في القدرات، أو 3 أحاديث على الأكثر، لكن بشرط الإتقان، بشرط الإتقان. أما أن تأتي في يوم واحد تريد أن تحفظ 100 حديث، هذا أن تحفظ حديث واحد أفضل، أو حديثان أو 3 أفضل ممن يحفظ 100. لماذا؟ لأن الذي يحفظ 100 حديث في مجلس واحد سرعان ما ينسى، لا سيما إذا كان لا يداوم. فالذي يحفظ حديثين أو ثلاثة ويداوم قد يحفظ أكثر من 100. ومع إثبات هذا الحفظ وتثبيته وفهمه، هذا خير كثير، أفضل بكثير. Loolu lépp dafa bokk ci almanhajiya ci sàkku xam-xam. Mu ne al imam Zuhri rahimahullahu taala, képp ku bëgg ñëw rek xam-xam jël ko benn yoon, noona lay demaatee benn yoon, dara du fa des. Waaye nee na al imam Zuhri mooy wax, nee na xam-xam ci wàllu xadis la doon joxe exemple. Mu ne par benn xadis ngay jël, par ñaar, par benn, par ñaar. Am ñoom bu ñu leen joxee benn xadis dañuy mer, dañ naan lii dafa tuuti, dolli ma. Ba joxaat ko ñaar, mu ne dolli ma. Kam leen nettali woon ci Sufyaan, ka mu nettali woon ñetti xadis ya, waa ji naan ko dolli ma ba léegi. Mu ne ko yow xam-xam bi ma sàkku 40 at nga bëgg a jël benn yoon. ذكرت هذا عن سفيان لما قال للرجل طلب منه تحديث، فحدثه بحديث، ثم استزاده فحدثه بحديث. في المرة الثالثة قال للرجل: أتريد هذا العلم الذي تعلمته 40 سنة أن تأخذه في يوم واحد؟ فلا بد من التدرج في طلب العلم. اليوم شيء وغدا مثله من نخب العلم التي تلتقط، يحصل المرء بها حكمة، وإنما السيل اجتماع النقط. Taw bi ñu leen waxoon sànq, maanaam doole jooju muy am ba lu mu romb yóbbu ko, jekki ko rek am, mais taw bi dafa wàcc, ndox jóge fële, ndox jóge fee, ndox yi daje, ba wal googa mujj am doole lool ba mën naa ñëw sax yóbbu kër yi, maanaam iyaadu billah. Waaye ndox yi daje yi moo ko waral. Ndox yi daje yi, mu ne xam-xam yi noonu la, bis bu ne tuuti tuuti, tuuti tuuti, ba keroog nga ci yegg ci fa nga bëgg a yegg. Beneen bi ci wàllu manhajiya ba léegi ci bayt bi, wa qaddimi nassa wal araa fattahimi. العجز، عجز هذا البيت، الجزء الثاني من البيت، فيه منهجية أخرى، ألا وهي تقديم نصوص الكتاب والسنة واتهام الآراء. أن طالب العلم يقدم النص، هذا فيه الحث على تقديم الكتاب والسنة على الآراء، كما قال عمر رضي الله تعالى عنه: اتهموا الرأي على الدين، اتهموا الرأي على الدين. وقال علي بن أبي طالب: لو كان الدين بالرأي لكان باطن الخف أولى بالمسح من أعلاه. Mu ne na nga jiital ci sàkku xam-xami texte yi, texte yi ñëw ci Alquran ak sunna, nga fexe koo dégg, xam ko, loolaay jiitu sa xam-xam. Waaye ay xalaat, ay xalaat ak li la sa xel di jox, nee na nu ngi koy tuumaal saa su ne, na ngay tuumaal sam xel. Maanaam masala bu jotee ngay jëfandikoo sa xel mi, naan la lii la sama xel jox ak lii, loola tuumaal ko ba keroog texte ñëw di ko saxal. Waaye li war a jiitu si yow mooy nga jiital texte yi, jiital Alquran ak sunna, jiital Alquran ak sunna, loola si ngay muccee. Borom bi tabaraka wa taala loolu lañ digaloon. Hakada amarana Allah azza wa jal: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فرudduhu إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Borom bi tabaraka wa taala dafa digle woon ne bu ngeen juyoo ci dara, waxul ne kenn ku nekk xalaat, ñu indi ay mufakkirun, mufakkir islami, ay penseur, ñu ñuy xalaatal lañu wax, farudduhu ila Allah war rasul. Dañ dellu ci téere Borom bi tabaraka wa taala, dellu ci njàngalem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Beneen manhajiya bi mu ne qaddim wujuban uluma addiini inna biha yabiinu nahju lhuda min mujimi niqami. Ay indama tashra fi talab qaddim uluma addiin, uluma alsharia ala alulum addunyawiya, wa xaasatan daruriyat addiin wa ma la yatimmu alwaajib illa bihi, furud al-a'yaan. Hada yajibu alayka wujuban an tuqaddimahu. Hada maana qaddim wujuban uluma ad-diini. Hada huwa alwaajib. Inna biha yabiinu nahju al-huda, yani yattadixu laka ya talib al-ilm tariq al-huda min ad-dalal wa taarifu sunna min al-bid'a. Bokk na ci ba léegi manhajiya bi mu war a jaar moom sàkkat xam-xam bi, nee na jiitalal ci xam-xam, xam-xami diine ak sharia, rawatina mbir yi nga xam ne dalaa war, la ñuy tuddee wujubal ayaan, waajib ayni, maanaam daf laa war nga di ko jaamoo borom bi tabaraka wa taala bis bu nekk, rawatina pas-pas, pas-pas bu wér da nga ko war a jàng xam ko, ndax loolu da nga ko war a fas ci sa xol bi, waroo dee te fasoo lool. Julli yi ngay julli bis bu nekk muy fard ayn, jàpp naka ngay laabee, naka ngay jullee, naka ngay wooree, naka ngay joxe azaka bu fekkee da ngaa war a joxe azaka, naka ngay ajee Màkka boo war a dem Màkka. Yooyu nga war a jiital ci sa mbir nga xam ko ci jàng. Waaye ñaata ci jullit ñi, maanaam loolu ñoom dañoo jàpp ne loolu du priorité, ñoom àddina lañ def priorité. Ba boo leen di laaj loo xam ne sax ñu ngi koy def bis bu nekk ci seen mbiru diine xamuñu ko. Boo leen laajee ponk julli xamuñu ko, boo leen laajee farataay njàpp xamuñu ko, boo leen laajee nu ñuy sangoo farata xamuñu ko. Pourtant loolu mi ngi leen di dal bis bu nekk, ñu ngi ko war a def. Waliyadu billah. Qaddim wujuban uluma diin, ndax inna biha, ci jiital gi ngay jiital loolu, yabiinu nahjul huda, ci la la yoon wi di leere, yoon wi ngay jaar muy yoonu njub, min mujibin niqami, ci mboolem lu la mën a jural ak mbugal, ay mujib al azab, fa taslam. Wa kullu kasri lfata fa ddiinu jaabiruhu, wal kasru fi ddiini sa'bun gayru multaimi. Te bépp damm-damm ci nit ki, diine mën na koo jubbanti, diine mën na koo faj. Waaye nit ki nee na bu diineem dammee, waxin la, nit ki bu diineem dammee, loola dara mënu koo defar. Wa kullu kasri lfata fa ddiinu jaabiruhum, ay kullu musiba yusaabu biha al insaan fa inna addiin yajburu hadihi almusiba. Lakin alladi yusaabu fi diinihi waliyadu billah, fa hada laysa hunaka shay yajburu hadihi almusiba illa altawba annasuh ila Allahi azza wa jal. Moo tax mu ne wal kasru fi diini saabun, lu jafe la. Maanaam ki nga xam ne moom diineem, maanaam waxin la, ki nga xam ne nit ki lu mu mënti ñàkk ci àddina wala lu jagadi ci moom ci àddina lu dul diine rek, mënees na koo toléré, mënees na koo jéem a defaraat, nangam ak nangam ila axir. Waaye nit ki bu fekkee diineem la ñàkk, diineem a yàqu, waliyaadu billah, loola dara mënu koo defar lu dul mu jàng diineem, xam diineem. Waaye ni mu leen ko waxee sànq, am na ñoo xam ne léegi dañoo wëlbati mbir yi. Boo leen wax sax si mbiri diine, dañ lay ñàkkal solo, dañ la ñëw da nga am jot, yéen a ngeen am temps de. Moom ñu jàpp na ne moom amul temps, te boo xoolee temps li mu koy def ci àddina, yow boo koy wax ci diine mu ne yéen da ngeen am, waliyaadu billah. Hada qalbun lil mawazin xaysu insarafa Kathiru min annaas ila dunya wa taraku yani ulum ad-din hatta furud al-a'yan wa ma yajibu alayhim la ya'rifuna wala ya'lamuna. Lida qala al-akhar: min kulli shay'in idha dayya'tahu 'iwadu wa laysa fi llahi in dayya'ta min 'iwadi. Lépp loo ñàkk rek lu dul Yàlla subhanahu wa taala mën naa am ak wuutal, waaye ku ñàkk Yàlla subhanahu wa taala dara mënu ko wuutu. Ba léegi ci manhajiya googi mu ne: da anka ma qaalahu al-asriyu muntaxilan wa bil atiqi tamassak qattu wa'tasimi. Di dellu ci lañ waxoon ci jiital téere Borom bi tabaraka wa taala ak wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiital taxi ay da utruk waxdar wa tajannab ma qaalahu al-asriyu, ay ahlu al-asri wa ahlu az-zaman. Wal muraadu bil asriyi huna alladi laysa lahu irtibaat bi ulumi salaf. Wa amma al-aalim min ahli al-asri al-mutamassik bi nahji salaf al-maadi ala jaddatihim fa yuhrasu ala al-axdi anhu wat-talaqi minhu. Hada la yutrak, hada la yutrak, lakin yaqsud bil asriyi ahlu al-asr alladina yani ulumuhum wa rujuuhum ila al-aql la ila ash-shar' wala ila al-kitab was-sunna. Qaala da' anka ma qaalahu al-asriyu muntaxilan, yani yantaxilu al-ilm wa yantasibu ila al-ilm. Wa bil-atiq tamassak, yani tamassak bil-atiq ma kaana alayhi annaasu qadiman. Wa'tasim bidalik, kama qaala Abu Abdirrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu: man kaana mustannan falyastan biman qad maat, fa inna al-hayya la tu'manu alayhi al-fitna. Ulaa'ika ashaabu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kaanu afdala haadihi al-umma, abarraha quluuban wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan. Qawmun ixtaarahum Allah li suhbati nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam wa li iqaamati diinihi, fa'rifuu lahum fadlahum wattabi'uuhum fi aathaarihim wa tamassakuu bimaa istata'tum min axlaaqihim wa siyarihim, fa innahum kaanuu ala al-huda al-mustaqiim. Wa fi riwaaya, fi kalaamin lahu aaxar radiyallahu ta'ala anhu, qaala: alaykum bil-ilmi qabla an yuqbad, wa qabduhu an yudhhaba bi ashaabihi. Alaykum bil-ilm fa inna ahadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayhi aw yuftaqaru ila maa indahu, yani yaxtaaju nnaas ilayhi. Innakum satajiduuna aqwaaman yazcumuuna annahum yadcuunakum ila kitaabillah wa qad nabaduuhu waraa'a zuhuurihim. Fa alaykum bil-ilm wa iyyaakum wat-tabaddu', yani al-bidaa, wa iyyaakum wat-tanattu' wat-ta'ammuq, wa alaykum bil-atiiq. Haadaa rawaahu ad-Daarimi. Qaala: alaykum bil-atiiq kamaa awsaaka an-naazim, yani axadahu min kalaami Ibni Mas'uud radiyallahu ta'ala anhu. Da' anka maa qaalahu al-asriyu muntaxilan wa bil-atiiqi tamassak. Qaala Abdullah ibn Mas'uud: alaykum bil-atiiq, yani bish-shay'i al-qadiim alladhi kaana alayhi as-sahaaba, wa huwa al-kitaab was-sunna ala fahmi salafi al-umma. Haadaa muraaduhum bi alaykum bil-atiiq. Thumma qaala: mal ilmu illaa ñëw ma si wolof ci bayt boobu am déet.
Da anka ma qaalahu al-asriyu, nee na na nga bàyyi li waa jamono di wax. Gannaaw ba mu la dénkee mooy ci alxuraan ak sunna, na nga moytu niti jamono, waxi niti jamono. Waaye lim ci jublu mooy aw nit ñoo xam ne ñoom seen delluwaay du alxuraan ak sunna, ngay jiital seeni wax ak di dégg seeni wax. Yow la la war mooy jiital alxuraan ak sunna ci waxi nit ñi ak waxi waa jamono. Amma koo xam ne doonte ne ci jamono ji la nekk, waaye xamees na ko ci pas-pas bu wér ak mooy fi alquran ak sunna, jaar ci yoonu as-salafu salih, la shakka ne kooka dafa bokk ci ñii dellu comme ni ko borom bi tabaraka wa taala digle, ñu dellu ci borom yi xam-xam yi. Kon loolu la jub si da anka ma qaalahu al-asriyu, na nga moytu li waa jamono di wax, muntaxila ñi nga xam ne dañuy jël yoonu xam-xam fekk du yoon wa. Wa bil atiqi tamassak, na nga ngoy ci li yàgg li fi desoon, te muy alquran ak sunna ni ko saxaaba yi déggee woon. Qattu na nga ngoy ci lool saa su ne, wa'tasimi, si ngoy ba mu dëgër. Ci la nettali la Abdullah ibn Mas'ud wax ci saxaaba yi ak ñaaxe gi mu ñaaxe ci ngoy ci li saxaaba yi nekk, ba ci jeexantal wax ja mu ne wa alaykum bil atiq, na ngeen ngoy ci li yàgg li fi desoon muy alquran ak sunna ci na ko saxaaba yi déggee woon. Gannaaw loola ci la wax ne mal ilmu illa kitaabullahi aw atharun yajlu bi nuuri hudaahu kulla munbahimi. Hada aydan raji'un ila ma sabaq anna hada huwa al-ilmu haqiqatan, kitaabullah wa sunnat rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, kama qaala Ibnu Umar radiyallahu ta'ala anhu: al-ilmu thalatha, kitaabun naatiq wa sunnatun maadiya wala adri. Ibnu Umar yaqul hadihi hiya thalath, yani al-ilm la yaxruju an hadihi thalath. La adri bima'na idha lam tajidhu la fi al-kitab wala sunna fa thalith huwa la adri. Ndax borom téere bi dane annaadim xam-xam nekkul lu dul mal ilmu illa kitaabullah, yani alquran. Xam-xam mooy alquran aw atharun wala sunna, loo xam ne ñu jële ci Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne yajlu bi nuuri hudaahu kulla munbahimi, yani yuwaddixu wa yuniiru kulla ma huwa gayru waadix fi ddin, tubayyinuhu wa tuwaddixuhu bi kitaabillah wa bissunna. Nee na athar boobu ak alquran jooju mooy leeral lépp loo xam ne leerul woon. Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma ne xam-xam ñett la, xam-xam ñett la: kitaabun naatiq mi alquran, wa sunnatun maadiya mi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñetteel ba mooy lan? Laa adri, xawma. Maanaam loola boo ko gisul ci alquran, bu ko alquran saxalul, gisoo ko ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam, buñ la ko laajee ne laa adri, yomb na, maanaam yomb na nii, mais ak a jafe si ñu bari. Baat bi dafa jafe, dafa diis si ñu bari pour ñu wax ko. Aqulu kalimataani laa adri, kalimataani xafifataani ala lisan, lakinnahuma thaqilataani ala kathirin min annas. Liyaqulu laa adri sa'b jiddan, yani ma al asaf. Wa laxadna wa ra'ayna min cheikhina Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad, wa huwa allaama shaabat lixyatuhu wa ra'suhu fi al-ilm, jaawaza 90 al-aan. Ra'ayna bi ummi a'yunina fi majlisihi yus'al axyaanan xamsa marrat, ana a'uddu bil yad, yaqul laa adri. Yas'al as-saa'il wa yantahi, yaqul laa adri, ya'ti bi su'aal aaxar ba'da ad-dars wa yas'al wa yaqra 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 as-su'aal yantahi, laa adri. Dama ne ñaari baat la, waaye noonu la diisee si ñu bare bare bare, te pourtant ci xam-xam la bokk.
Ndax Ibn Abbas daan wax ne alladi yufti fi kulli ma yus'al anhu fa huwa majnun. Nee na ab dof rek la ñuy laaj, luñ ko laaj rek am na si xam-xam, kooku wérut, kooku dañ ko war a xoolaat waaye wérut. Lu ne rek amal na ko xam-xam, maanaam du wax mukk ne xaw ma, xaw ma. Loolu mooy wane ne waxu dëgg. Dafa wax ne sëriñ bu mag bii di Cheikh Abdul Muhsin al Abbad, nga xam ne magal la ci xam-xam, weesu na jamono ji 90 ci ay at. Ñaata yoon ngay wàññi ci jotaayam muy jàngale jotaay xam-xam? Bu jàngalee ba noppi laaj yi di ñëw, yenn saa yi dama daan wàññi sama loxo. Bu waxee laa adri ma ne benn, wala laajkat bi day liir ba question bi jeex mu ne ko xaw ma, mu wax indi beneen laa adri. Hada yani nit ki di ko tàmmal boppam dafa baax balaa muy dugg ci lu mu xamul. Même bu fekkee sax loo xam ne danga si sikki sàkk wóorul la, demal ba mu wóor la. Qaala an-naazim: al-ilmu qaala Allahu qaala rasuluhu qaala as-saxaabatu laysa xulfun fiihi. Ma al-ilmu nasbaka lil-xilaafi safaahatan bayna an-nusuusi wa bayna ra'yi safiihi. Kallaa wala nasba al-xilaafi jahaalatan bayna ar-rasuuli wa bayna ra'yi faqiihi. Nee na xam-xam sa dëgg-dëgg mooy Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, saxaaba yi nee nañ. Loolu mooy xam-xam. Loolu la naadim bi wax moom it ne mal ilmu illa kitaabullahi aw atharun yajlu bi nuuri hudaahu kulla munbahimi. Naqifu inda hada alxadd, wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.